Victime di net ni muy doxee.
Waaw.
Tey jii bu xëyee gis internet bi ñëpp naa maa Abdou Aziz Dabakh ñu koy windeel, day indi maa Abdou Aziz Dabakh teg. Xam nga loolu jàll na bu yàgg. Bu tey jii buñ gisee nit ñi di windeel Assane, day indi Assane teg. Tey jii nag daa xëy si internet bi gis ñuy windeel Mouhamadou Mohamed Ndiaye ba sa RFM ak Bassirou Diomaye Faye booba. Léegi nag ñoom ñaar ñu waxante joxante ay kàddu daal ba ak ñàkk kersa am ca daal. Xam naa ni topp dañuy tegal lii nga xamante ni mooy élément bi ñu dem ñëw.
Bassirou. Donc bi ñu tegee xalaat bi, Ousmane Sonko génn wax, ñëpp dégg, mu ne moom bokkul. Wax jooju, est-ce que yaakaaroon ne day tax nit ñi dëkkal ko, am fuñ ko dëkkal ci ne doxul ci jàmm, nitu fitna la, tax amul woon weneen doxalin wu c'est-à-dire wu gënoon a woyof, même bu fekkente ne du ko def sax?
Gis na déedéet, nit loolu nag mooy yëpp naafeq yu ñu moytu. Naka ngay def waxee loo xamante ne da lay wóor ne doo ko def? Mamadou, mënoo wax loolu, mënuñu wax ne day wax li même bu fekkee ne lu ko def. Loolu mooy yëfu naafeq yi ñu war a bàyyi Sénégal nag justement.
Bassirou, dafa mel ne déggoo li ma la wax de.
Non, dégg naa ko bu baax.
Non, néew ma même néew ma bu mu wax lu mu dul def wala bu dama ne.
Non.
Waxin bi mu waxee ak ni mu ko waxee, ndax du tax nit ñi dëkkal ko fenn fi?
Waaw, mais
Déclaration moom moo tax di wax. Mais junju ma fi, non, attends, attends, attends.
Sa wax ji yemul woon foofu.
Junju ma, bul ma wax loolu ma waxul.
Non, da nga ne ndax ci rafetul woon mu wax leneen même bu fekkee ne du ko def, loolu nga wax.
Allez-y.
Sa même bu fekkee ne du ko def, loolu nag moom la ñu lay wax ne nit bu dee wax lu mu narut a def, waxu naafeq la te duñ bokkuñu ci. Loolu kay c'est un principe. Maintenant ñun duñu wax lu ñu dul def. Abdou Mbow mii di wax ne suñu président dafa wax ne respecté wul kenn, nawloowul kenn, te dëggal na ko tey. Bu génnee fi ko président Ousmane Sonko waxee ci bu muy moom ci boppam, man ma bàyyi politique. Gis nga, njiit du toog ci rajo di wax loo xamante ne du dëgg. Loolu dañ ko lu ñu war a moytu la.
Xam nga yaa ngi wax, xam nga yaa ngi wax waxi naa féq di attaquer nit ki, di ko wax waxi lu dëgg, te lii mooy ak réewande quand même. Je suis désolé, mais Bassirou Diomaye Faye, lii du yëfu nit. Maa ngi jéggalu. Abdou Mbow, Abdou Mbow.
Oui.
Voilà, ñu bàyyi la nga tëj waxtaan bi.
Mi ngi noonu kon, yaakaar naa ne dégg ñoo ko déggandoo, muy loo xamante ni nag lu jàll la. Mais victime di net ni muy, waaw, jàll na tuuti. Victime di net ni muy doxee mooy lu nit ñi windeel rek, ñun ñu ñëw indiwaat ko, waxtaan si lii nag. Sandiog mi waxoon na si, keneen ak keneen waxoon na si, mais Sénégal yi ñoo ko indiwaat. Lu tax ñu indiwaat ko? Ndax suñ président bii ñu teg dafa naqari deret? Ndax suñ président bii ñu teg mën naa def communication? Ndax Mouhamadou Mohamed Ndiaye ni mu organisé ni la? Ndax ajarat sukaa noo dégg élément bi?
Kii nu mu tudd Assane, nuyu naa la lu bare bari Assane. Pour man Mamadou Mouhamed Ndiaye da doon def émission. Émission bi à partir de une heure midi la, kii la, 13 heures, après 13 heures la. Dafay jël ñaari invité, day jël kii ak kii. Dafa boole Diomaye ak ki nga président Diomaye la boole woon ak ki nga xam ne moom moo di Abdou Mbow bu Thiès. Ñoom ñaar ñu waxtaane, ñu waxtaan, kii wax bàyyi, kii wax daal, moom it Diomaye wax mu tontu ko. Ku ne wax mu tontu. Donc lii VAR la, liggéeyam la doon def. Ci liggéeyam boobu xëy na ñoom ñaar dañoo déggoowul woon ci wax, ndax li ko Mamadou Mouhamed Ndiaye wax ak li ko Diomaye tontu, ku ne da nga wax rek jàll, après mu coupé ko. Nit man pour man tamit aussi, nit booy liggéey ci rajo, am na foo xam ne boo ci tolloo ci émission wala ngay def benn émission boo xam ne bu nit dee wax loo xam ne bu la neexulee waroo ko mën a coupé, da nga koy déglu. Mais dañu ko maa ngi jégalu pare que foofu am na ci droit moom Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mais lu yàgg loo xam ni la yàgg nañu indi ko VAR pour wax ko, di ko won ki nga xam ne moom moo di président Diomaye Faye. Man damaa yaakaar ni président bi ñu am nii du nit koo xam ni du nit kuy fayu la. Xam nga ndax lan? Ñaar laa ci teg. Benn bi, dama dégg ki nga xam ne rek moom moo di président Ousmane Sonko, ñu ngi koy nuyu, mu wax wax boo xam ne dafa am solo trop. Xam nga nit doo ko xam, mais après da ngay déglu ay waxam. Man dama daf ma jaral damaa toog ma déglu seeni wax. Ma dégg ko mu ni dafa am benn wax boo xam ne dafa wax ni que dañu ko Diomaye, bu ñu jëlee réew mi nii daal nan fayu ci lii. Diomaye daal ni ko déedéet. Xam nga nit ku wax loolu kon doo nit koo xam ne da ngay fayu. Bu ñu yaakaaree ni kàddu yi mu wax Mamadou Mouhamed Ndiaye ak moom waxtaan, dafa yaakaar ni ki nga xam ne dafa toog ci réew mi dafay fayu, ndax nañ seen bopp, ndax ki ma gis nii du nit koo xam ne dafay fayu, te loo xam ne liggéeyam la defoon na ko, point, jeex na. Te nan jàll ci leneen moo gën ñuy indi leneen loo xam ne dafa yàgg.
Am na solo Omar Bun Xataab Gueye, li nga xamante ni jàll na élément bi si Mouhamed Ndiaye ak kii, te gars yi di ko windeelaat. Gars yi lan lañ ñuy wan? Dañ ñuy wan ni Basirou dafa naqar direct, wala dañ ñuy wan ni Basirou dafa direct, wala lan moo tax nit ñi di ko windeelaat si internet bi si jamono jii nii Basirou waaj a dugg pale?
Waaw, da ngay xool fi question bi jógee. Mohamed dafa posé question ba pare commenté question bi. Dafa ko posé question ba pare commenté ko.
Waaw.
Ci commentaire bi mooy lii la Ousmane Sonko war a def, te xam naa ne sax du ko def. Loolu mooy lan?
Diomaye na ko loolu nu mu tudd, maanaam du respect mu ko doon commentaire noonu, mais du respect aussi ni mu ko daggee ci jamono boobu. Diomaye nag wan ko fulla ak fayda gu mat sëkk. Xam na Sénégal dañuy jaawale ku yaru ak ku sedd ak ku tey. Des fois nga gis ku tey, ku sedd, fekk li mu toogaale mooy fulla ak fayda gu mat sëkk, bu jotee dina ko wane. Te Diomaye gis naa ko ci bi ma koy tontu, parce que Mouhamed du ñàkk ni moom bi muy woo Diomaye, nit ki mu jàppoon ni moom lay avant mu koy woo ak ki mu doon waxal, maanaam dafa xawoon réere. Léegi nag fulla ji ko Diomaye wan moo ko bett, te ki fekk ci Abdou Mbow la doon waxal, Benno Bokk Yaakaar, Diomaye Pastef. Foofu day laaj équilibre, parce que ni mu traité Diomaye traité wul ko Abdou Mbow. Bu doon ni tey mook Diomaye ñoo seq émission ñoom ñaar dong, peut-être que moom mun na am benn attitude, Diomaye muñ ko, mais ñaar la, kee far ci nguur, kee far ci opposition. Jamono boobu dëkk bi tàng lool, te ñu xool diggante Futurs Médias ak Pastef ci jamono boobu, nga woo secrétaire général Pastef traité ko noonu, mais day gis boppam, mais aussi day wax wax ji fa mu ko war a waxee, parce que nag ko Mohamed defee ci wax, mais foofu la ko tontoo ci wax, parce que bu ko bàyyi woon mu jàll, yabel day judd. Parce que ci biir question bi Mohamed nangu ko déglu. Benn Jomaay xam naa ne bi ñu koy woo ci émission bi sàkkul ci ñoom ñu woo ko, ñoom ñoo ko woo. Kon seen invité la, l'invité est roi, ñoom ñoo ko woo téléphone ne na nga ko respecté, même bu dee lu mu leen wax arrangé wu leen. Xam ne des fois ñun ñëpp tey jii dañ lay woo téléphone, bëgg liñ bëgg a dégg ñun nga koy wax, boo waxee lu ñu arrangé wul ñu bëgg di la kii. Mais na déglu Jomaay, même bu ko li Jomaay waxul. Pour man loolu moo waroon doon posture Mohamed, mooy déglu mais boo paree jox Abdou Mbow, parce que émission boobu noonu lay doxee, da ngay déglu waaj mu wax ba mu jeex nga jox keneen ki. Pour man ci côté boobu rek la waroon taxaw, mais wax li mu wax ci Ousmane Sonko ba pare commenté ko, Jomaay nag dindi ko, parce que dafa ne ko nit koo xam ne li mu nar di ko def, xam ne foofu Ousmane Sonko la jugé Mohamed, li mu nar di ko def, mun ko da nga bëgg wax naa fekk la wax jooju dindi ko, parce que des fois manipuler opinion dafa xaw a yomb ci wax. Jomaay dafa dégg wax moo tax mu tontoo ko ci jamono jooju. Léegi nag ni ma ciy tëjee mooy maanaam ku mu ne ci ñun, bu nu xeeb kenn, bu nu tuuteel kenn, bu nu bañ kenn, bu nu leble kenn, bu nu fay bor ci kenn. Ba mu koy def sooru woon ni fi lay egg. Pour man ñi génne vidéo bi loolu lañ ci jublu, mooy ki nga doon waxal mooy président wu tey. Kon tey mi Assane ku mën ci doon, koo gis jox ko cëram, koo gis respecté ko, parce que ëllëg li Yàlla di dogal ci nit kooku, tey jii Jomaay mooy dogal ci kaw Mohamed. Mais heureusement Jomaay man jot naa toog ak moom. Jomaay du nit ko violent te du nit kuy defante. Loolu moom xam naa ni li fàtte na ko sax, nit ñi koy fàttali, mais fàttali na ko.
Mi ngi noonu, li ci kanam rawati bët.
Lu tax mu tànn Jomaay bàyyi Pastef ñu bari juumul. Jomaay du nekk ci dëkk bi xeex a xuloo, maa la wax loolu.
Waaw, mi ngi noonu, li ci kanam rawati bët. Koo xamante ni départ gud moom mënuñu wax ni mën naa daw ak mënta daw. Ajaratu, noo déggee élément bi?
Waaw, xam nga des fois sa liggéey ci ngay am ay erreur rek yooyu, parce que wax moom yombul, dégg-dégg gën ko metti. Mamadou Mouhamed Ndiaye dafa wax rek Diomaye fi mu déggee la tontoo, loolu rek mooy wax ji. Man nag jaaxal na ma trop li tax ñu indiwaat ko. Naa peut-être dañ koy fàtte ni ki nga doon waxal tey moom la Yàlla teg ci bopp réew mi. Mais sénégalais yi moom duñu bàyyi dara mu sedd.
Am na solo, Alaaji Sanjogu. Élément bi, comme niñ ko waxee rek, victime di net moom bu son bu xëyee day xool internet bi rek, lu ñu gën a windeel mu ñëw teg ko, ñu waxtaanee ko. Xam naa ne incha Allah sax ministre de l'intérieur ba woon, bu ko gaa yi windelee fii ak kii dinañ ko indi, borom café gi.
Antoine la bëgg a indi. Antoine lay boobu ne liggéeyam mooy fàttali nit ñi Antoine fi toll nii, loolu naan ministre de l'intérieur boobu mën nañ koo indiwaat.
Xam naa fii ak suuf bu fekkee gaa yi windeel nañ ko rek. Am na
Waaw.
Ma ko windeel ko, hélas.
Waaw.
Mouhamadou Mohamed Ndiaye dafa dalal Abdou Mbow ak ki nga xam ne mooy ministre premier kii président. Léegi bi mu ko posé question, da ko wax si Ousmane Sonko ak taxawaayam. Mu ne ko waaw, Ousmane Sonko comme ça bi muy communiqué, bi muy wax, mënutoon a wax rek wax ju rafet, même bu fekkee du ko def, moo wax ju rafet joo xam ne dañ ko mën a dégg.
Waaw, loolu la expliqué. Li mu expliqué dafa ne même boo ko du def nga jéem a fexe jàllale mbir mi. Loolu la Jomaay, président Jomaay wax ko ne ko loolu mbirum naafeq la, di wax loo du def.
Maanaam vidéo bi dellusiwaatam tamit baax na. Waaw, parce que li tax mu baax, nit ñu bari dañu war a xam kan mooy président Diomaye, mooy kan. Parce que lii bi mu koy wax, ay ngëm-ngëmam la wax, parce que maanaam wax na ni nit ki warta wax lu mu dul def. Maanaam booy wax dara, dafa war a fekk nga def ko. Xam nga, nit dina wax dara du ko def, mais naroon na ko. Defe naa ni sëñ Cheikh Anta Gaynde Fatma moo ko doon wax, ñu ko wax ne ko loo wax def ko, mu ne loolu Yàllaa ko man, waaye lu ma wax nar naa ko. Defe naa ni foofu la Jomaay di waxee. Gars yi dañ lay wax luñ narut. Ki lay wax lu mu narut, maanaam non seulement mi ngi lay fen, mais mi ngi fen boppam, parce que nekkul ni daf la nax rek, parce que yow boo ko gëmee, boo lëgee doo ko gëmati. Loolu moo dal sunu politiciens yi. Ñoom nag biñ ñëwee dañu indi beneen façon boo xamante ni bii tamit li ñu am loola leen ko may, muy di wax nit ñi loo xamante ni lu ñuy def la. Loolu moo tax waa ji nag ci boppam, Omar wax na sànq ne xam nga Abdou Mbow la invité woon ak beneen côté bi. Maanaam nit ñi dañ leen di gam-gamle ci yére bi ñu sol, parce que Abdou Mbow bu ko waxoon lii du ko wax moo bi. Maanaam kii tey dañ lay wan rek sa métier boo ci nekkee ak nu mën di demee ak loo mën a sax ànd ak keneen, boole ci yar, parce que moo bi mu wax nii tey dina ko déranger, parce que le fait que boo yi indiwaat ko, xam naa ni bëggatut léegi moo bi bu wax ji di jàll. Waaye li ngeen wax tamit moom moo ci ne su gaa expliqué na ko sànq, Bétik, Omar, yéen ñëpp ku ci nekk expliqué ngeen wane ni Jomaay moo nekkut koo xamante ni kuy fayantoo ci yii la. Peut-être que ni sax dépassé na ko. Non, peut-être sax dépassé, peut-être sax fàtte na ko. Non, parce que xam nga président Ousmane Sonko daf ñu wax ne ñu président Diomaye Faye mii de, dama toog bés mu ne moom ak Birame Souleye, mu ne ko ñii de bés bu ñu jotee nguur gi danañ lool. Nee na mu ne ko président tegal loolu ci suuf. Nee na mu seet si waat ko, mu ñu dajee ci kaso bi quoi, ñu gisante waat biñ nekkee ci kaso bi. Nee na mu koy testé waat di xool ndax la ci woon ca moom ma nga ca moom ba tey. Mu waxaat ko, nee na mu dellu waxaat ko lam ko waxoon ca ba mu nekkee ci liberté ak bi mu nekkee ci xat-xat. Wax ji soppeekuwut. Pareen saa yi nit dina ñëw ne la Assane muñal, maanaam waa ji dafa ñëw di interviewer ndaw si benn kii wu sketch théâtre bu kii la nga gis di interviewer ndaw si, di interviewer waa ji ne ko ndax mës ngaa tëdd ak benn xale bu jigéen. Mun ndaw si daa waa ji daa di wax xale bu jigéen bi mu tëddal, ndekete jabaru waa ji koy laaj la.
Très bien.
Ne ko kooku xale boobu man ak moom séq nañ lu ne. Waa kii di jooy, waaj ne ko xaalis nañ ñu fay, ki mu àndal ne ko xaalis nañ ñu fay, bul jooy, lii du dara, xoolal xaalis bi, xalaatal xaalis bi. Mu demaat waa ji waxaat wax yu kii, mu ne ko xaalis nañ fay. Léegi nag biñ ñëwaatee ñu ne ko, mu ne ko léegi est-ce que amaatut keneen koo xam ne mës ngaa séq ak moom dara? Mu waxaat jabaru waa ji doon wax muñal korpaña naaw. Pour te dire que ni nit pareen saay di nga muñ loo nit loo xam ne yow mënoo koo muñ. Waaye Jomaay bi mu nekk bi Ousmane Sonko nekkee ci xat-xat yi muñ loo na ko, waaye moom it bi mu nekkee ci xat-xat yi biñ ñëwaatee même chose muñ loo na ko, ne ko lii mooy li nga xam ne mooy dëgg. Donc loolu mooy li nga xamante ni bi nag Assane mooy li am solo. Moo tax gis nga àddina boo ci nekkee nit da nga koy respecter en tant que doomu aadama, mais pas liñ ko solal. Moom laa la doon wax ne la maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu solee yére yi ba mu demee sol yére sagar ñëw ci kër gi, ñu am nuñ ko kiiwee beneen yoon ba mu ñëw sol yére yu rafet mbasin ñu koy teral, mu ne mu jël lañ koy teralee def ci yére yi, ne leen yére yi ngeen, ne leen yére yi ngeen di teral mbaaye du jëmm ji. Jëmm mooy li am solo. Moo tax booy respecté nit da nga koy respecté en tant que doomu aadama. Te gëm naa ni ñoom ñi bon gëm naa ni respecté ni en tant que doomu aadama. Booy nag bon pareen saa yi ñu fàttali loo xamante ni tey jii nit ñi ni ngay toogee jékki-jékki Assane ñu fàttali sa lu am solo. Mu neex la lool.
Waaw.
Pourtant booy yi nekkuñ ci benn côté rek. Pourtant boo waxoon lu ñaawit noonu lañ la koy indilaatee.
Wallaay dëgg la.
Kon boog pareen saa yi di fàttali nit ñi dina jubbanti yeneen nit.
Peut-être lii rek mën nañ ci jàngale, keneen dina def attention ci ne ah, man de naa doxalee nii, naa doxalee nii. Parce que erreur u ñenn ñi mën naa jubbanti ñenn ñi. Donc par yenn saa yi erreur nit ñi, saa yoo xëyee rek war ngay mën a jàng, daal di xam ni kii def na njuumte, lii mu def de man duma ko def. Loolu tamit aussi njàngale mi ngi ci côté boobu.
Am na solo, Omar bun Xataab, Alaaji Sanjoogu, am na solo, ajaratu biti suka. Yàlla na bu seen yaakaar tas. Xam naa ne bu yaakaar tasee moom, Yàlla nañ si Yàlla musal. Waaw, ndax daal wax dëgg Yàlla, koo si wax rek ñu ne yii waa ji kay nangam, yii waa ji kay nangam. Waaw, kon nag Yàlla nañ
Nit ñi danañ liggéey bu soobee Yàlla. Sénégal dañoo yàgg caaxaan rek, mais incha Allah liggéey dina, nit ñi danañ.
Ko solo haut patronage, monsieur kii du si am solo haut patronage am ko tudde làmb de, Bassirou Diomaye Faye.
Non, làmb sport la bu nekk ci dëkk bi. Dafa war a dox.
Mais président, waaw, loolu laa
Nga ne bu ñu waxee
Warul war ca nekk lu ñu éliminé.
Solo haut patronage ak soirée beeg yëpp.
Non, làmb mën na dox ci beneen forme.
Ak soirée bi.
Loo wax, loo wax?
C'est le haut patronage.
Ah.
C'est le haut patronage.
C'est le haut patronage.
Waaw.
Gis nga Assane, D'accord.
Monsieur président Diomaye Faye dañ koy tudde làmb. Sonko xam nga ñu ko tudde drapeau.
Nit lu nekk ci xol, boo ko waxee rek day feeñ.
Waaw.
Nit bu sincère, lu nekk ci xolam rek bu ko waxee dafay feeñ.
Waaw, Diomaye de moom, wax dëgg Yàlla, ay discours am yi jàll yëpp moom sincère na, mais nag ginnaaw gars yi neen day am ñu ko dar ñuy wax ak moom nañ xaarandi rek.
Ayca, ñu ngi lay jaajëfal.
Nit la ku am yar.
Ah.
Du neex a wëndeel. Nit ñi yàgg loolu, politiciens yi bëgg nguur nga koy def. Ñi bëgg nguur, xam nga parensaay gis nga bu ñu lay jay ci àddina ak di la roof ren yi ngay jayeexu, loolu daa ne ci yow. Mais am na yoo xamante ni bii boo ko bu nekkut sa bëgg-bëgg, mënuñu la ci xirtal.
Saa dem ci TikTok bi, maa ngi gis ay grand, benn grand naan heureusement am nañ président boo xam ne am na yaay ak papa, bu nu tooñee ca papam lañ jëm.
Dégg naa ko, waaw, dégg naa booy.
Jërëjëf.
Tooñee ca papam lañ jëm.
Mi ngoog ajaratu.
Merci beaucoup, li nga indi am na solo.